Lii mooy kàddu yi njëkk yu Amadou Ba gannaaw ba ñu ko tabbee mu nekk ministre. Mu ne ci turu Yàlla laay tàmbalee mi yërëmaakoon di jaglewaakoon samay mbokk yu góor ak yu jigéen. Maa ngi jaajëfal bu baax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci tabb gi mu ma tabb ci bopp jëwriñu mbatiit mi, ndaamaari gi ak pasin gi. Maa ngi gërëmaat bu baax njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko, moom mi tànn sama jëmm ji ngir dugal ma ci gouvernement bi. Noonu itam laay gërëmee njiitu ngomlaan gi di El Malick Ndiaye ak samay naataango parlement yépp. Jamono yi gën a neex ci sama carrière politique, ñoom laa ko dundandoo. Mbégte mu sakkan laa am ci seen mission si njàppandal, ay ñaan ak ay ñaax. Xam naa bu baax nag dayog tabu gi. Sama xel dafay dem ci les frères et sœurs yu Thiès sous la coordination bu jëwriñ jii di Birame Souleye Diop. Maa ngi sàkk seeni ñaan ngeen ñaanal ma ngir ma mën a doxal bu baax liggéey bi ñu ma dénk ngir ñariñal askanu Sénégal ak liggéeyal bennook Afrique. Di ay kàddu yu honorable député Amadou Ba. Nii lañu bëgg melal marché sous-régional bu Kaolack, mu nekk benn projet boo xam ne Promotion ñoom ñoo koy liggéey. Lan mooy Promotion? Le programme mooy modernisation et de gestion des marchés. Marché d'intérêt sous-régional bu Kaolack mu ngi nekk ci booy dugg ci ville bi, nekk infrastructure bu yaatu, mën a dëxañ ci biiram 1116 cantines. Ci biir marché bi dina am benn poste de sécurité, dina am benn parking, restaurant di bërëbu jaayukaayu lekk avec 10 espaces de vente, dina am ay chambre froide et cetera. Liggéey bi nag mu ngi jëm kanam bu baax a baax. 100 boo jël 55 yemb na.